Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Yéen a ngi ci seen biir émission Sunu Daara, muy première émission boo xam ne mi ngi daw ci site boobu ñuy tudde Infos Rewmi. Mu nekk émission bu ama am solo, ñu di ko dem ci daara yi, di ci def ay reportage, di xool daara yi lan la ñuy jànkonteel ci ay coono ak ci ay jafe-jafe. Tey nag ñu seet si woon nag oustaz bu mag, bu baax, bu siggil alxuraan, bu jox résultat alxuraan, muy Maïba Sock, dëkk fii ci Lansar, di internat bu am solo, bu siiw, bu ñëpp xam. Kon nag tey moom lañ seet si woon ngir waxtaan ak moom ci wàllum daara. Bismillah. Kon sunu cameraman muy Ibrahima, waaye du ñu fàtte it sant bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy directeur, muy Babacar, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Rewmi Info, Info Rewmi jëm ca kanam a kanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ku dégg njàng moomu xam ne njàng mu am solo la. Loolu dafay wane ni rek alxuraan amati na ndam, ndax boo gisee xale bi ni muy jàng, macha Allah, mi ngi settantal araf yi bu baax a baax a baax, ndax ku lu mel na xa, lu mel na za, lu mel na ta, lu mel na ga, dafa neexut a wax. Kon ki ko xam ne moo ko def ci moom ba mu mën ko waxee nii ñu ko waxee, nga xam ne nii la ko Yàlla wàcce woon, kon duñ def lu dul sant ko, gërëm ko. Xam naa kon dañuy dalal rek Sëriñ Maïba mu jege si. Bismillah.
Wax na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem ñi seetaan ak ñiy déglu, ñi ngi leen di nuyu nuyoo islam boobu ñu wax te mooy jàmm ak barke ak yërmande Yàlla, yàlla na leen làmb. Kon ñun, man maa ngi tudd Ibrahima Sock, yore fii daara ci tableau Tivaouane, quartier Lansar. Defe naa ñu bare bari ci ñiy jàngale alquran xam nañu ma. Kon maa ngi boole ñépp di leen nuyu nuyoo islam boobu te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, macha Allah, ku dégg nuyoo oustaz xam ne nuyoo na nuyoo bu matale. Waaw, kon oustaz, dañoo bëggoon a xam ndax oustaz fan la jànge, ndax xale bi sànq li mu jàng dafa dugg ci sama yaram ba nga xam ne ndax araf yi ni mu ko doon setantale daal, yow mi ko def ci moom it laaj nañ ñu xam yow fan nga jànge loolu.
Man, Yàlla mi ngi dogal maa ngi jàngee ci loxol sëriñ bu ñuy wax Alaaji Soose Njaay ca Jolof, ca dëkk bu ñuy wax Doxooba ci penkub Linguère. Foofa laa jàngee alxuraan. Bi ma ci sottalee nag, ci laa door a wër lëf ci xam-xam li ma ci Yàlla xontale, ci laa ko door a jàng. Mu doon góor gu baax a baax, Yàlla dogaloon mu bëgg ma lool moom itam, te wóolu ma sax lool. Dafa naa ñi ko xam te xam ma, buñ déggee lii ba wax, dañu xam ne lu wér la. Góor gu baax la woon, gu bëgg alxuraan. Yal na Yàlla fay ko ak mboolemi kemam.
Oustaz, macha Allah, kon loolu tamit danañ rafetlu bu baax ne kon nekk ak sa sëriñ ba mu gërëm la lu am solo la. Ndax oustaz, xale yi léegi ñu ngi xaar ban gërëm leen war a ban yeewi leen?
Waa, xam naa du ci mën a ñàkk, waaye di ñaax ak woo ñeneen ñi nga xam ne du ñuy xaar ngërëm, ñu góorgóorlu, xam ne ngërëmal sëriñ lu am solo la. Ñun ñuy jàngale ñu góorgóorlu ci ñi ñuy jàngal, ndax dama leen di wax ne daanaka Wa anzalna ilayka juñ gisate ci Alquran, nañ jàpp ne ci ñun ñii la wàcc, ndax ñun ñoo fi wuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngay wax ca suratu Naxli, baada audu billahi min alsheytaani rajim: wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Kon loola ñun ñiy jàngale day mel ni ñoo ko moom tey. Su ma juumul, aaya 44 la ca suratu Naxli. Waaye wa iz axas laahu misaaqa bani israila, wa iz axas naa bépp buñ gis misaaqa allazina utul kitaaba, loola nañ jàpp ne ñun ñii la ko Yàlla teg suñ loxo tey. Lu ñu mën ci jottali Alquran, ñoo ca war a góorgóorlu bu baax a baax, di ñaan, di ñaanal sun bopp, di ñaanal mboolem jàngalekati Alquran yi, yal na Yàlla dolli leen kattan.
Waaw, amin oustaz. Loolu tamit lu am solo la, ndax nekk nañ ci jamono joo xam ne gis nañ ni Alquran léeg-léeg nga gis sëriñu daara ñu wax ca moom, teg ci moom loo xam ne lu doy waar lay nekk. Kon sëriñ si it, ci li nga soññee, war nañoo xamaat ñoom ñooy kan, xamaat it li ñu yor mooy lan, ndax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon dóore noon yi, nga xam ne karaama bi gën a rëy ci karaama moom mooy Alquranul Karim. Kon nag ñi koy jàngale tamit war nañoo am part de responsabilité ci xam ni ñu koy yore ak ñi ñu yore nan lañ leen di yore. Oustaz, tamit bëgg nañoo xam foofu lan moo la poussé ci jàngale, ndax it nit it mënut a xëy rek def benn benn affaire te amul lenn lu ko ci poussé, ndax loo gént la wala luñ la déey la wala luñ la wax la wala lan la moo la ci dugal ci jàngalem Alquran?
Waaw, jàngale Alquran dafa mel ni sama sëriñ bi ma jàngal moom ca loola la ma xiiroon, wax ma ko it bu leer. Bi Yàlla dogalee ma ba ma jógee ci moom nag, maa ngi jëkkoon a jaar ci commerce, waaye bi ma ci nekkee ba at yi Yàlla dogal ma war cee jógee ñëw jàngale Alquran, at yi mujj dafa mel ni dafa am lu may wax ak man. Maa ngi jégalu ci waxin woowu, nga xam ne daal mënatuma toog marché, mel ni daf naan ma: "Yow, waaw, yow boo dee ak li la Yàlla may ci Alquran, jéemoo koo jàngal kenn, waaw, yow looy lay Yàlla?" Daanaka loolu daal moo ma bayloo marché, ma daal di ñëw nii ci jàngale. Defe naa bu ma juumul, maa ngi tàmbale njàngale, nga xam ne nag defatuma guddeeg bëccëg, lépp jàngale la, ci 1998. 98 ci la samp daara ji, sax nag ci jàngale. Yàlla it dimbali na ma ci lool ci Alquran. Li nga wax itam, sunu bokki jàngalekat yëpp nañu góorgóorlu, ndax daanaka secteur boo dem rek, métier boo dem, am na ca léeg-léeg du ñàkk ñu xaw a doy waar. Waaye nag nu gën a góorgóorlu ñun waa Alquran, ndax benn bu Alquran bu ñaaw mooy gën a ñaaw fukki ñeneen ñu dul waa Alquran. Loolu nag moo war a waral waa Alquran góorgóorlu bu baax a baax a baax, moytu lépp loo xam ne seen borom tere na leen ko, doonte ñoog ñépp la Yàlla tere, ñoog ñépp la Yàlla digal. Ñun dañoo fare boor boo xam ne ku ci fare yaa war a gën a sell, yaa war a gën a sellal. Kon di soññi sama bopp, di soññi ñëpp rek ci góorgóorlu ci sellal lu ñu mën, di bàyyi xel itam wajur yi la yaakaar ba jox leen seen doom, rawaate na wajur ya nga xam ne ñu ngay góorgóorlu ba lañ wax ak weer ñu di la ko jox. Kon war ngaa taxaw sa kem kàttan ba wajur woowu ëllëg mu bañ a am naqar ci doomam. Te loola mooy yaar yi mun la ñàkk moom na ko am, mooy na am xam-xam, na am yar.
Macha Allah, oustaz, ku dégg ni nga waxee xam ni wax ju am am solo la, waaye wax la joo xam ni it képp kuy dégg rek war na caa dégge, ndax Alxuraan moom comme mooy wax Yàlla, yéen ñu koy jottali it war na it ngeen am taxawaay bu am am solo. Ndax oustaz, tamit ci foofu dañ lay laaj tey jii, boo ñu doon wax lan moo la gën a neex ci Alxuraan, lan nga ñuy wax?
Alxuraan lépp moo neex, doonte ànd nag métit, waaye nit ki La ko Yàlla bëgguloo ci xolam, métit wu mu ca mën a amit, bëgg gaay tax du ko yëg. Kon loolu moo tax, mais lu métti métti la, lu jafeñ la, rawaate na ci réew mii nu ne, nga xam ne fa tabaarakallaahu ñun ñëpp xam nañu ne ndimbalal waa Alquran bariwul noonu. Kon loolu moo tax foofa lay xaw a gën a métti, waaye ànd ak lépp danaa di wax ne Yàlla may nañu loo xam ne daanaka mayu ko kenn, ndax da ngay gis koo xam ne day ñëw ci daara ji, indi fi teraanga yoo xam ne te amu fi sax benn dongo, Yàlla xiir ko mu def loolu. Kon loolu it ku ko Yàlla defal war ngaa sant Yàlla. Yeñ la defalut te nga jàpp ne luñ la waroon a defal la, loola nga muñee ko liñ lay defal. Kon yal na Yàlla gërëm mbooleem ñiy dimbale daara ak fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla yokk seen man-man, defal leen wér ak wérle. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Amin oustaz. Comme ab jullit moom ñaan rek la am, addu'a wa huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon ñaan googu yàlla na ko suñu borom nangu. Waaye oustaz it dañ lay laaj it laaj boo xam ne comme dañoo bëgg a dugg tuuti ci koor gi, xam naa kon dañ koy daal di tënk rek, mooy ndax daara ji am na ay ndey daara, est-ce que am na fi?
Waaw, daara ji am na ay ndey daara, am na comité de gestion boo xam ne ñoo yore affaire daara ji. Daara ji Yàlla dafa dogal ñu dëkk ak ñu baax, ñu baax a baax, ñoo xam ne wax dëgg taxawe nañ daara ji lool. Biñ defee seen comité de gestion boobu, teewul itam ancien ndongo yi mooy ñi fi jëkk a génne, ñooñu itam daal di def seen benn mbootaay tuddee ko Asxaabul Kahfi, nga xam ne ñoo ngi jub suñ conférence sax, waaye ñoom ñooy ñiy taxawee lépp lépp lépp, ba noppal nañ ma ci lu bare bare bari. Am nay ndey daara ñaara ngi toog te du ñoom dong, muy Ndey Mati Mbeng ak Ndey Maguette Ñang, waaye ku ñu wax Xadi, maam Xadi Badiane, Ndey Xadi Badiane ak Ndey Taal ak ñeneen ñoo xam ne ñoo leen di jàppale. Ñoo ñëpp ndey daara ji lañ, ñi ngi taxawe dongo yi di leen dimbali ci lañu man, daanaka sax mën nga ne ak luñ mënut, lépp ngir bëgg Yàlla, bëgg Alxuraan. Yal na Yàlla fay ñëpp te fayal ñu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne daara ji Yàlla dafa def mu nekk ci biir dëkk bi fii Lamsaar, nekk ci dëkk ba nga xam ne ay mbokki kese ñoo fi nekk, muy dëkk ab jolof jolof. Ñëpp nag Yàlla baaxe leen ñuy ñëw di dugal seen loxo ci daara ji. Daanaka ñiy jàppale daara ji ñun ñii rek nga gis, mais am na ci ñi nga xam ne ñi ngi ci daara ji di ci def la nga xam ne macha Allah, te ñëwuñu. Xam naa comme koor la, yitte bi moo leen xaw a téye. Waaw, waaye muy ku mel ni soxna Ndey Taal, moom daanaka kenn mënu ko ci daara ji. Waaw, kenn mënu ko ci, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko ci daara ji. Ak Fanjaay, moom it mi ngi dëkk fii ci wetu daara ji. Toujours Yàlla da koy xiir muy indi ay teraanga ci daara ji. Waaw, ak man mi am na ku ma jiitu woon muy soxna Xadi Badiane. Yàlla dafa def mu am gàllankooru yaram, ma ñëw wuutu ko nekk présidente daara ji.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Kon soxna si, sa taxawaay am na solo lool. Wax nga ñu tamit koo xam ne moom moo fi nekkoon, xëy na yëg-yëg yaram moo ko jàpp ba tax teewul, kooku it Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke Alquranul Karim. Kon loolu tamit nekk na lu am solo. Nga leeral ñu tamit ñu mel na yow nan lañ war a taxawoo Alquran ak ban rôle lan war a liggéey ci Alquran, ndax dañoo gis ne ndey daara moom bariwul luñ koy gis ci daara yi léegi yi, ndax ñu bari dañoo toog rek jàpp seen jàmbur. Kon nag buñ gisee ku mel ne yow, macha Allah, ñu ñëw fekk la ci daara ji ngay soutenir daara ji, dañoo bëggoon a xam seen liggéey fii nan la demee.
Waaw, liggéey bi moom macha Allah, xanaa jàpp rek te Yàlla tax. Kee soxna see toog tamit di soxna Ndey Mati Mbeng, moom moo topp ci man. Fu ma war a dem te dew ma, moom laa, moom mooy dem.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñoo bokk yor daara ji, muy xale bu am Pastef, bu sawar, macha Allah. Loo gis nag day am organisation rek, mu am kuñ jiital, keneen ñëw topp ci moom. Loolu rek la, waaye moom it xale la, waaye kenn mënu ko ci daara ji, ndax xale moom bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak mag ñi. Am na ñeneen it, comme ni ko góor gi waxee rek, muy waa Azabul Kawfi, ancien ndongo yi nga xam ne dañ fay jàng ba génn, Yàlla def ñu am bac, ñii ñi ngi ci yeneen école. Seen président moo egsi léegi, muy Cheikh Tidiane Lay, mooy seen président. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu nu jàppale lañ, ndax comme gis nañ ñuy def lu rafet rek, ñoom it ñu ñëw appuyer si. Ba léegi dañ ñoo noppal ci lu bare bare bari, daanaka lépp ñoom xale yi ñoo ko yor.
Di sant borom daara ji bu baax, di sant waa koñ bi, di sant parents d'élèves bi bu baax. Comme daara ji moom, sëriñ bi ñun ñoo ko ameel njukkal, ñoo ko ameel sant, comme ni ko Asxaabul Kahfi bu mag bi ak bi ndaw bi amalee cant. Ndax jàngalekat yi, amul kenn ku ni sëriñ bi taxawu na ma wala sonal na ma wala déedéet. Te tamit li mu warloog ñun par weer di ñu ko jox, amul kenn koo xam ne tardé na. Léeg-léeg sax mu xaw a tardé, bu àggee ba le 5, le 6 nga xaw koo romb, danaan dafa am kersa. Te wallaahi am na loo xam ne kenn du ko wax publiquement, mais ay jàngalekatam yépp seen xol sedd na ci moom. Muy ñu mu jur, ñu mu jurut, ñi fi dëkk, ñi fi dëkkul, amul kenn ku ni ameel na ma 1 franc. Te loolu muy lu jafe ci daara alxuraan, muy lu jafe ci daara alxuraan. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Yàlla na Yàlla yokk ko ci barke alxuraanul karim. Moom nag dafay faral di wax ni alxuraan amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ku ci nekk ren ba déwén amoo changement, war ngaa xoolaat sa bopp, ndax moom alxuraan moom moo mel noonu, jamono bu nekk ak ni muy waxee, jamono bu nekk ak ni muy ñëwee. Kon ñu gën koo jàppaat, gën koo fonkaat. Comme li nga wax, góor ak jigéen, bu dee ci beneen côté du ñu nangu ñu tolloo, waaye bu dee ci xam-xam ak jaamu Yàlla, góor ak jigéen mën nañ caa tolloo. Te ñun sax Yàlla moo ñu tagg, Yàlla moo ñu yëkkati, ndax am nañ saar. Ñun la Yàlla def man ñoo boole ci kër, ñu nekk ñeent, bokk benn borom kër. Ba pare mu ni waskurna maa yutlaa fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Léegi waskurna boobu nekkul ni jàng ak jàngale rek ak kii, waaye déedéet, waaye li mu làmboo dafa bëri. Comme minute yi dafa néew, moom daal ameel nañ ko sant, moom ak waa këram. Di gërëm sunu yaay Ndey Njaay bi nga xam ni moom mooy nekk ci biir kër gi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Yaay Ndey, sant nañ ko bu baax, di ko gërëm, ndax mooy soxna su mag si, waaye dafa génn ak ñi mu boot ci ginnaawam ñëpp. Di tant tamit moom ay doomi boppam ñi nga xam ni dañoo nekk ci biti, maanaam jigéen ñi nga xam ni dañoo sëyi. Macha Allah, ñoom ñëpp a ñu yaatal ñëpp. Kër gi daal dafa mel ni comme sunu kër la ci gàttal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu leen, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa ñëpp ñuy suivre Rewmi FM. Waaw, man Cheikh Lay laa tudd, jaar ci daara ji depuis ay 99, 2000, intervalle de temps bu mënuma koo jàpp, waaye laa jaar ci daara ji. Ñu jàng ba wàcc alxuraan, dem di jàngi ji français. Dem nañ jàngi français, am nañ bac. Ñun ak man ak samay moroom, ñu ne wax dëgg Yàlla, sunu sëriñ mënuñu koo fay, amuñu fayam, ndax def na ci ñun lu ñi nga xam ne su ñooñu su ko jur defuñu ko ci ñun. Kon ñun mënuñu koo fay. Ñu ne nag dañ ko war a delloo njukkal. Ñu daal di créer ab mouvement boo xam ne ñu ngi ko tuddee Asxaabul Kahfi.
Tur woowu tamit danañ lay laaj foofu, ndax Asxaabul Kahfi seen histoire ni ko alxuraan indee, mu nekk histoire bu am solo, ñoo xam ne dañ leen a xañoon fa nekk jàmm, te suñ borom wax ni inna ardullahi wasia, suufu si Yàlla si dafa yaatu, kon foo nekk xat fa rek mën ngaa dem fa ca des. Asxaabul Kahfi boobu, oustaz moo leen jox tur wi wala yéen a ko xalaat?
Waaw, Asxaabul Kahfi bi ñun ñoo ko xalaat, ndax moom am na doomam bu tudd Mohamed Sock. Moom ñun ci ñu taxawal mouvement bi ci la bokk. Ñu ne dañuy ut tur bu ñu ko tuddee. Biñ ne dañuy ut tur bu ñu ko tuddee, ñuy xalaat di xalaat ba mu yàgg. Ñun li ñu ko tuddee woon sax mooy Mouvement des anciens ndongo di daara Hadji Socé Ndiaye. Moom moo nekk tur bi, waaye ñu ne nag faw ñu utal ko slogan, maanaam faw ñu utal ko ak luñ koy dàkkalee lu gën a yomb te gën a, maanaam loo xam ne ci islam la. Waaw, voilà. Léegi ñu ne Asxaabul Kahfi, bi ñu ko waxee tur bi tamit daal ñëpp mu daal di leen neex. Ñu ne nañ ko daal di def mu daal di méngoog histoire bi nga xamante ni moom lañ ci wax te ñëpp xam ko.
Macha Allah. Kon sa taxawaay mooy yow yaa jiite commission bi. Est-ce que am nañu nekk sa ginnaaw di la jàppale wala?
Waaw, am na ci ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale bu baax a baax, muy ñëpp comme ni ñu ko waxee rek, du man kese maa jaar ci daara ji, man ak samay moroom la. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxawu daara ji ci bépp côté, ci seen xalaat, ci seen poos ak ci lépp. Waaw, ku ci mel ni Moussa Thiam, Baba Thiam mooy nga xam ne mooy président organisation bi. Moussa Thiam nag mooy sama adjoint. Ak Mouhamed Sock bi ma tudd léegi, moom sax nekku fi, waaye daanaka lépp lu ñuy wax rek moom des fois mu jékki-jékki woo ma ne ma fu affaire yi toll, ñu wax ko. Waaw, ci lépp ak ñeneen, mënumaa lim ñëpp nag.
Macha Allah, loolu day wane ni tamit taxawaay la bu am solo, mooy yéen nekk ngeen mbooloo moo xam ne am ngeen ku ngeen jiital, am ngeen ku ngeen jiital, am ngeen ku ngeen jiital. Loolu nag moo tudd tanzim, mooy loo gis tamit dafa war a am organisation. Macha Allah, rafetlu nañ loolu bu baax a baax a baax. Kon tey ji lan mooy sa kàddu mujj? Te dégg naa it yéen a ngi waajal xew-xew bu am solo. Oustaz wax seen taxawaay na ngeen cay taxawee, waxoon na lam ca doon dépensé yëpp, yéen ñu ko wàccel nag. Kon oustaz du def lu sant leen, gërëm leen. Kon lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, moom sama kàddu gu mujj moom mooy wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant moom. Sant gi moom dañ koy wax rek, waaye mënuñu ko. Moom mi nga xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek, li nekk ci ñun moom moo ko def ci ñun, ndax avant ñu ñëw ci daara ji kenn xamul lu yan genre nit la ñu woon. Kon tey ñun amuñu santam, amuñu, mënuñu koo gërëm. Li ñuy def rek mooy jéem, dañuy jéem rek. Waaw, comme ni nga ko waxee léegi, événement bi nga xam ne moom la ñu jublu, ñun suñu yitte yëpp la ñuy bàyyi ndax événement bi, ndax événement boobu dañ ci daan yëg suñu bopp ñun, ndax dañ cee jaar. Bu daan jub si dañ ci daan kontaan trop. Kon xale yi toog nga xam ne ñoom dañuy wax ne événement bi seen événement la, dinañ fexe ba defaral leen ko comme niñ ko bëggee, ba ñoom ñu kontaan trop. Ndax aussi tamit ñoom ñoo yor kiiw daara ji instant yi ñu toll. Maanaam nu ma ko mën a expliquer, ñoo yor léegi, ñoom ñoo war a góorgóorlu fi nga xamante ne ñun yóbbuñu fa woon daara ji, ñoom ñu yóbbu ko fa. Waaw, ñun nag ñëw nañ pour ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax ci bépp côté, ci ñi ngi fexe xam lan mooy seen ay problème, ñun ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñu leen koy jéem a dindil. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñu ngi def liggéey bu am solo. Jàngale bi métti na trop, waaye ñoom ñu ngi jàpp, ñu ngi jàpp bu baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ñu yokk góorgóorlu. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax daal, ñu ngi leen di ñaanal. Ak aussi ñu fàttali ne événement bi ñu ngi koy def le 26 mai fii ci terrain Entente. Incha Allah dina doon événement bu neex, bu jaar yoon, bu saf sap ak alxuraan.
Macha Allah, événement boobu sax incha Allah danaa la may lu am solo foofu ba nga xam ne su jubsee sax danañ fi ñëwaat toogaat ni ngeen waxaat nu programme bi nan ngeen koy doxalee, incha Allahu rabbi, ci barke alquranul karim.
Wa, wi, wu, aw, za, zi, zu, az, xa, xi, ku, a, to, ti, tu, ot.
Macha Allah, boo gisee Ibrahima, njàngale mii nekk na njàngale mu am solo, ndax lii dafay yombal xale bi fer ijji, mooy mu mën a boole araf yi di ko wax ci lu leer te du ko yàq. Kon oustaz, lii noo ko xalaatee?
Xam nga jàngalekat maanaam xalaatkat la, jàngalekat créateur la. Maanaam boo mënul maanaam jàngale doone nii laa fekkoon ñuy jàngale rek nga continuer ca. Yow sa bopp da nga war a xalaat lu gën loola, gën koo gaaw. Fii ne ci laa xalaatee lii defar ni nga xam ne fii ne xale yi amul benn xale boo xam ne ku fi gën a tuuti mën naa jàng fi mu àggagul, ndax fer bu set. Xam nga boo feree li ñuy tuddee fer ñun, fer bu set mooy nga mën a liir liir bu rafet rafet rafet. Fi mu ne xale bii ngay gis ñii, boo ko ubbilee Baqara mu jàng. Ñii ñëpp boo ubbee Baqara mu jàng te àggaguñ ci de, waaye fer bu rafet bee tax. Mooy lépp luy benn masque fii la yem. Lii mooy lépp luy ñaari masque. Lépp lu xëcc ngi nii. Lépp lu ànd ak shidda. Tableau bi mën naa la wax ne fo boo ko gisee sama daara nga ñëw. Tableau bii nga xam ne araf bépp bu ànd ak shidda mi ngi nii. Tableau bii boo ko gisee sama daara nga ñëw.
Ah, macha Allah, macha Allah oustaz. Kon njàngale moo am solo la, lii pédagogie dëgg-dëgg la. Waaw, kon oustaz nga ñaanalaat Infos Rewmi bu baax rek.
Xam nga moom dootu tayal, mais bu fekkee njàng bi dafa xaw a lëndëm, xale bi day tayal, nga sonn mu sonn. Mais bu njàng bi leeree naññ, xale bi day sawar, ndax day gis li muy def ni muy leeree. Moo tax faaw rek ñeenti tableau yii Maa ngi dénk borom daara yëpp nañ ko kii tableau boo xam ne mooy benn masque, ñaari masque, mbooleem lu xëcc tableau bu ànd ak sidda, araf yëpp yi ànd ak sidda, baa dong moo andu, alif dong moo dul am sidda.
Waaw oustaz, ma laaj la foofu, est-ce que yow it ku ñëw, est-ce que ku ñëw fii da nga ko mën a jox ci jàppandal, ci yombal?
Waaw, mi ngi nii. Man kay képp kuy nit alxuraan boo ñëwee man ma daal lay wan li may liggéey. Man ci lii laay jàngale, ndax dama xool ne alluwa lu baax la, mais boo ko raxasee xale bi dootul am fu mu sukkandiku pour mën a ijja, mën a boole. Léegi nag moo tax ma teg alluwa man daal di def tableau yi.
Macha Allah. Kon oustaz dafay wane ni tamit fii jamono toll moom xam na ni daal jamono day avancé, mu avancé, waaye waxuñu rek nga nekk fa nga nekkoon ba tey. Kon macha Allah, loolu nekk na lu rafetlu.
Comme li ma wax léegi, samay ndongo ña nga lycée de la Force, samay ndongo ña nga lycée Ngalandou Diouf, samay ndongo ña nga université. Kii doon wax ak yow, kii doon wax ak yéen léegi, mi ngi ak ñaari bagam, ñaari bac am na ko moom moomu. Ñi am ñaari bac bari na lool, ñëpp maa leen jàngal alxuraan. Ku ne yaa ngi ñaari bac français arabe. Lycée yi gën a rëy ci Sénégal, boo fa demee neel ana ndongo Ibrahima Sock, ña nga fa.
Macha Allah.
Lycée de la Force, lycée Ngalandou Diouf, lycée Limamou Laye, Seydou Nourou Tall, yëpp samay ndongo ba université.
Macha Allah.
Turc Istanbul, ñëpp fu ci ne représenté naa fa Sénégal coupe du monde alquran. Silmaxa si dàq alquran ci àdduna daje na ma ak moom Turc.
Macha Allah, macha Allah. Kon Ibrahima, mu nekk taxawaay bu am solo. Doyalunu lu neex nag du doy, waaye nag li duuf dëgg xajul ci cin li, waaye kon danañ ko yaatal bu baax a baax a baax.
عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.